Waaw, li ma njëkk wax mooy si cas bi nga wax quoi, si affaire de coronavirus. Loolu Sénégal fépp la am. Lu bàyyul Makka, bàyyul Touba, du bàyyi feneen ak feneen. Tu vois, Médina mooy quartier yi ngay seen nii comme yeneen quartier yi. Mais affaire bi nii ñu bëri dañ siy xool profité quoi. Ku mel ne que Bouba Ndour, maa ngi ko dégg muy xas Médina, moom si la dëkk. Jaru ko quoi. Lii ndogalu Yàlla la, kenn mënu si dara. Naa fekk yi la feebar bi tiital, mais jullit yi dérangé wu leen, dañ siy profité. Maa ngi dégg nag yeneen message suuf waa, mais bàyyi leeraguma ba tey. Mais su ma déggee ne ñoom ñoo wax loolu si Médina, naa leen wax lu bon, lu ñaaw ñaaw, naa leen ko wax.
Mais 10 000 tam, xale Médina dañu war a dugg. Bu leen waxee dugg leen, dañu war a dugg.
Gis nga, xam nga, gars yi dañuy jaale loo xam ne ni dañuy jaale affaire xale ak jeu. Affaire bi bu ñu ko dugal foo xam te ni ñun dëkk bu nekk da nga am say réalité. Ñun bu ñu dugal foo xam ne ñu duggugun fa. Sénégal dafa am ay réalité am. Ñun du ay tubaab. Fii du France, du Allemagne, du Italie. Fii Sénégal la, fii Dakar la, fii Médina la, feneen feneen la. Sénégal la quoi. Ñun nekkuñu beneen dëkk de, bu leen nu fàtta. Et puis ngay bàyyi nit ñi ñu nooy yi tamit. Feebar bi am na ne ku ne yaay sàmm sa bopp. Wax kase wax rek sàmmul kenn. Ay wax ju bëri taxul kenn dem fenn. Nanu génne moyen ñu jox ko baa doole yi, ñu jël alal bi li ñu war a séddale, ñu jox ko xool armée nationale, ñu séddale ko, parce que politiciens yi ay sàcc lañu. Kun fi jox nga santaate nit ñi di tëdd doomu jàmbur yi nañ fi nekkee. Bu amee luy génn ngir Yàlla, na nga ko jox armée bi ñu sédd ko. Ngir Yàlla, noonu jiital armée bi bu ñu bëggee Sénégal ni cocc.